Nani nani who I say, nani who I, don't make me cry. Nani why, nani nani who I.
Maa ngi tudd Diène Malick Samb, di conseiller municipal commune Dieuppeul Derklé. Tey nag li tax ñu ma ñëw di wax, ñu ngi jëm ci ay élection délégué de quartier yi, maanaam chef de quartier. Te chef de quartier dafa nekk lu important ci gox, parce que moom moo mën a jotale, mis à part les conseillers, moom moo mën a jotale li xew ci quartier bi mairie bi, pour ñu mën a dox seen def seen liggéey ba mu war. Attente yi ñuy xaar ci chef de quartier nag mooy mu gérer quartier bi, régulariser, disponible, genre lépp lu dëkkuwaay bi soxla mu taxaw ci. Papier bu ñu mën a soxla mu fournir ñu ko, ñu mën ko am ci nu mu gën a gaawee. Ñun daal attente yooyu daal franchement la ñuy xaar ci chef de quartier bi.
Man la Alpha Kane, dëkk Castor, doomu gox bi. Maa ngi siyaar ñëpp, maa ngi bëgg ñëpp. Damay wax ci chef de quartier, di rafetlu suñu pap bi fi jóge, nekkoon góor gu baax, góor gu jàppoon ñàmburam, góor gu lislaame woon, jàppale gox bi. Tey suñu boroom jël ko, ñu war a jël beneen chef de quartier indi ko. Loolu dama koy rafetlu, dama koy rafetlu ci Castor. Di wax chef de quartier du dara, jaamu Yàlla la, jaamu Yàlla la ak bëgg sa quartier. Chef de quartier loolu la. Di rafetlu nag candidat yi ma dégg ñëpp, képp ku ci Yàlla tudd ko yow yaa ko war a nekk, suñu borom tudd na ko bu yàgg. Ñi rafetlu nag lépp, ñi rafetlu lépp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Waa Castor maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di sant yéen ñëpp. Gis nañ ni ngeen seen taxawaay ci jumaa ji, gis nañ seen taxawaay ci commune bi. Maa ngi leen di ziar yéen ñëpp, maa ngi leen di bëggee. Jërëjëf.
Waaw, man maa ngi tudd Madjiguène Sylla, juddoo Castor, màggee Castor. Fii nii kontaan trop ci interview bi ngeen ma defal nii, parce que lii lu baax la, lu dëgg. Kontaan naa ci parlant ce qui concerne le chef de quartier. Loolu moom dama ciy kontaan trop, parce que tamit du dafa nekk phénomène boo xamante ne dañ ko déplorer, parce que tamit ba chef de quartier ba fi jógee ba tey ñu toog lu yàgg kenn amul chef de quartier. Pour ñu soxlaa chef de quartier dañu obligé dem ba Castor fële ci kaw côté zone de captage bi noonu. Loolu c'était à déplorer. Mais nag alhamdulilah, puisque les élections yi ñëw na, ñi ñaan Yàlla daal ñu tegal ñu fi ku baax. Candidat yi bu fekkee ñu ngi may déglu, dañu bëgg ñu répondre ci attente population bi, parce que tamit bi ñu soxlaa certificat de domicile au moins muy gaaw bu pare. Comme autre chose aussi, bu fekkee tam chef de quartier bi ñu choisir à ce que moom tam muy nekk toujours ci postam mu toog, parce que tamit c'est pas joli des fois da ngay dem soxla certificat de domicile, nga ñëw ñu ne la xaaral, chef de quartier bi dafa génn, dafa bouché, day nelaw, genre mi ngi noonu. Wala nga gis sax des fois sa benn xale mooy ñëw récupérer fee document bi, laajte sa pièce d'identité, remplir la ko, jox la ko, alors que loolu du affaire xale bi. Mais dañu bëgg toujours chef de quartier boo xam te ne qu'il soit toujours présent sur son poste, nga xam ne bu ñu ko soxlaa ñu ne chef de quartier, bu ñu ñëwee ñu fekk ko fa. Loolu moom ñu ngi koy ñaan bu baax a baax. Te tamit bu fekkee tamit am nañ tam yeneen avantage yoo xamante ne tam mën nañ ko tamit proposer tamit population bi tamit, nga xam ne dootu yemati tamit moom kese tamit ci poste chef de quartier, au moins tamit mu demaale tamit ci mairie ba, résidence bi tam. Bu fekkee tam chef de quartier moo ñu ko mën a jox tamit, ñu xool nan la ñuy demee tam, nga xam ne day gën a gaaw, gën a yomb. Loolu tamit ñu ngi koy ñaan di ko sukkandiku tamit ci candidat yii di ñëw. Attente daal yi ñu am ci ñoom daal moom, Yàlla daal bu suñu yaakaar tas daal ci ñoom. Xam nga yi amoon bële passé yu yëpp bañ a amati. Au moins tamit ñu koy def tamit, s'il le faut sax chaque 5 ans ñu changer tamit chef de quartier. Loolu tamit c'est à voir tamit. Mi ngi noonu, sama proposition laa joxe, je sais pas comment ça se passe. Au moins tamit su ko defee tamit chef de quartier bi di tourner au moins ci diggante kii ak kële noonu, moo gën ñu focaliser ko benn 10 ans wala benn 30 ans ci benn personne bi noonu. Merci beaucoup, maa ngi gërëm ñëpp.
Chef de quartier bi, waaw, bon, ba mu nuyu ñëpp, sant ñëpp, gërëm ñëpp, waaw, julli ci yonent bi. Chef de quartier Castor, waaw, xanaa nga mel comme suñu papa bi fi jógee. Il a été à la hauteur. Góor gi Seck, yàlla na suuf sedd ci kawam, Yàlla fu mu nekk Yàlla na gën fu mu jógee. Kii di ñëw nag, na xam ne Castor c'est une famille, c'est vraiment une famille. Suñu pap yi ñoo ko tabax, ñun ñu ñëw Léegi ñoom ñu des. Donc kuy ñëw na uuf ñëpp, doon ñëpp, mu bañ ay prise de parti comme ay affaire parti boole ko ci. Na def daal loo xam ne pour intérêt Castor yëpp la. Waaw, ku gën rek, Yàlla nañu ko suñu borom indil.
Li Ndiaye, Ousseynou Ndiaye à l'état civil, nekk un résident des cités de Castor, particulièrement Castor 2. Ñun nag, attente bi ñuy xaar ci chef de quartier yi bëri na, mais première attente bi mooy en termes de médiation. Suñ nee médiation, dañuy wax réconciliation, parce que un chef de quartier, premier point bi ñu koy xaaree, mu doon un médiateur, mu doon un régulateur social. Kooku mooy première attente bi. Deuxième attente bi mooy mu taxaw ci problème mu Castorois yi. Suñ nee problème Castorois mooy anarchie yi di faral di am ci koñ yi. Troisième bi nag mooy sur le plan administratif, parce que c'est le chef de quartier qui délivre les certificats de domicile. Comme moom war na mun a fexe ba képp ku muy délivrer certificat de domicile, mu délivrer ko ci ay bases yu solide. Vraiment ñun attente yooyu ñuy xaar ci chef de quartier.
Waaw, asalaamaaleykum, di nuyu ñëpp mbokk Castor yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, fàttewuñ kenn. Maa ngi tudd Mouhamadou Magna Sylla, dëkk Castor, juddoo Castor, màggee fi, defee fi lépp. Di lu may am daal ci lu ma sànni ci kàddu ci mbirum délégué de quartier bi mooy juste lu ñuy xaar ci moom mooy ku ñu mën a taxaw, jàppale ñu lépp loo xam ne daal soxla nañ ko ci lu këyit, si lu mu gënee gaaw, ñu dimbali si lu mu gënee gaaw bañ dara bañ taal comme ni ñu ko daan defee rek. Ñu soxla tamit engagement ak tamit détermination si lépp lu ñuy def, parce que tamit bëgg nañ tamit Castor yemul si affaire mbirum këyit kese. Castor tamit lu ñu fi war a jàppale dafa bëri, parce que tamit mag yi tamit am nañ fi ay jéego yu rafet yu ñu fi wane. Kon nag jeunes yi nag am na ay jéego yu bees yu commencé dugg si koñ bi, ñoo xam ne xëy na ne sax du waa Castor dëgg ñoo ko fi def, parce que valeur yi fi commencé dugg si koñ bi fii mu yàqu-yàqu yi, du waa Castor ñoo koy def. Pour man ñeneen ñoo fi jóge, ay étranger ñëw fii nii. Nit ñi nag, chef de quartier war na si gën a wax ku si na dañ ku Yàlla may moo nar a toog, mu jàpp si bu baax, def si tamit kéemtalaay kàttanam tamit lépp yàqu-yàqu boo xam ne dana yàq suñu Castor gii nii nga xam ne moom rek nañu am, ñu jéem ko jëlee tegee ko nële. Lépp loo xam ne luy jëmale Castor kanam la, ñu def ko. Te am na yenn tamit fréquentation yi ñu gis si angle yeeg koñ yeeg gars yi di def nii, Pël Fuuta yi commencé ko yàq. Loolu tamit war nañ ko tamit suggérer bu baax, parce que marché bi bu yàqoo tamit ak Castor yi lu ko wër fii nii yëpp susu yi kese la. Te ñooñu tamit bëgg nañ tamit chef de quartier bu Yàlla nar a def mu nar a toog, mu jàppale ñu si bu baax a baax a baax a baax baax, te tamit jàppale jeunes yi tamit bu baax, parce que Castor moom la nañ am, moom la nañ gëm. Kon mënuñu am lu gën a rëy Castor. Maa ngi ñaanal mbokk Castor gi yëpp, Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm. Képp ku na Yàlla def mu nar a toog, Yàlla na nekk koo xam ne mooy gën si waa Castor si barke Seydina Mohamed. Di ñaanal ñëpp jàmm nag, Castor ci kaw ci kanam.
Siginani nani huai, siginani huai, do not make me cry. Siginani wai, siginani nani huai.